Benn minute bu nit pertoon ci dundam dana ko jooy ay at. Kon képp koo xam ne kii génn goo àdduna, yaa ngi dund, xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu Yàlla, sa xel mi mën nga cee root lu la jàjji, sa xol bi mën nga koo setal def ko ci li gën, te defuloo ko, ba léegi rëccu ga dana metti lool, metti. Kon nag bokk na ci li nga xam ne mooy sunu njëriñ te duñ ko rëcc mukk, muy toog jataay yoo xam ne adduna ji, alal ji, bànneex bi, lépp dañ koy teg ci wet, delloo si nag sunu borom, delloo si sunu ëllëg, donte diir bu gàtt la it dana nu jëriñ. Te lu baax doomu aadama suñu borom daf koo bindee noo xam ne daanaka lu mu jéem mën ko, itte ju mat sëkk, lu nit ko itte woo rek suñu borom dana ko defal. Fekk nag lenn la laaj, moo di ak way akuk takku. Ak way akuk takku moo gën ci jaamu Yàlla. Gis ngeen di ci Sëñ Tuubaa bi wax ci Masaalikul Jinaan, li gën ci jëf yi tudd na ci jëf ci nit ci saxal, donte lu néew la it, waaye waxtu wu nekk wu jotee rek mu def ko, ndax mooy setal xol. Wa maa yusaffi l qalba wa huwa ma uddi minhu wa in qullila qaalahu al hakim. Bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ, waxtaan nañ ko ay yoon, jëf ji metti ci yow, ji la naqari, nga daan sa xol, forcé sa bopp jëf. Mu ne ñu ko waxee rek, ci koor ci ko fuqale, génne sa alal joxe ci ko nay, julli ci ko tayeel, muñ jotaay yi bari yi ci ko tàmm waxtaani àdduna, di jëw, di wax lu la warul, sa mbërtal, sa làmmiñ, lu ñëw sa xel nga wax, di bëgg, di tudd ay jaambur, sóob ci waxtaan wi, sóobu ci, sóobu ci ba fàtte sa borom. Waxtu dana jox sa jot sax sa xel du ca dem. Kooku wéet di xalaat moo ëpp tuyaaba ci moom. Buñ nee nag axbaru bi fawqi fikri saa ibadata sanati laazim taa, wax nañu ne day toog ci sa béréb benn jamono bu gàtt di xalaat, di xalaat ni yow ba ngay ñëw indi woo fi sa bopp, te moomu la dara ci sa bopp. Lépp loo jëfandikoo ak cër bu sax ci yow da nga layoog moom ëllëg, moo ëpp doole at moo xam ne da ngay jullee ko woor te doo noppalu. Kon jullit ñi war nañoo boole seen bopp, fonk seen bopp. Fonk seen bopp mooy fonk lislaam. Fonk lislaam mooy jullit bu mu doon rek nga ameel ko yiw. Foo ko mën a jëriñee jëriñ ko fa. Fu ñu koy waxee lu dul noonu nga suturaal ko, boo ko suturaalee suñu borom dana la suturaal yawmal xiyaam. Naka noonu wax ju rafet joo xam ne da nga ko wax ngir bégal ab jullit, tuyaaba ju xëjul fenn la. Naka noonu ñaari jullit ñu dëngoo nga jubale leen, wala nit ku ñu tudd fi néewul wax lu dul noonu ci moom nga wax ca lu rafet yow defar ko, bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal. Sarax dana fekk 70 dee yu ñaaw, dana yokk daraja, dana dindi bàkkaar, dana yombal jéggi siraat. Te loolu lépp bala ko nit ki def day toog di xalaat, ndax xalaat mooy jàjj nit, mooy setal xol, mooy fàttali Yàlla. Ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk, day wéy ci dundam rek ni baahima yi dundee. Bu xiifee wut lu mu lekk, bu maree wut lu mu naan, bu soxlaa yére toppatoo ko, moog baahima yi yem képp, du fàttali ko dara ci ëllëg. Te bu ëllëgee baahima yi gën ko aw demin, ndax ñoom kenn toggu leen jëf, kenn bindalu leen bàkkaar, amuñu ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfoon lañ fay jëriñoo ni nit ki. Nit ki kon war na wuteeg baahima yi, te mooy muy delloo si xelam. Dañu ne woon nag gannaaw moom joxe wuñu woon benn mawdu, joxe wuñu woon benn sujet, te waxtaan wi kon ay laaj lay doon. Ma def maanaam muqaddima bi, muy maanaam introduction. Bu ko defee ñu delloosiwaat nag ñun ñëpp suñu ay xol, te xam ne jataay bi mu ngi mel ne jihaar, mu ngi mel ne jihaar ci ku jéem a déglu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nekkal di boroom xam-xam, boo ko nekkul Nekkal di kiy sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam nag, ñun ñi ñëpp noo ngi sàkku xam-xam fii nu toog, ndax lépp luñ fi dégg ci sunu moroom nu jàpp ko, parce que yéene jëfe, kon am nañ daraja kii sàkku xam-xam. Wala nga bokk nekk kuy déglu rek te doo jàpp dara, ba tey moo gën bañ koo doon. Wala boo mënul di borom xam-xam, mënuloo di kuy sàkku xam-xam, mënuloo di kuy déglu xam-xam buñ koy wax, nga sopp boog ñi ca nekk. Muy ñeent manzila yoo xam ne boo ci mënul a nekk benn, bul fexe ba nekk juróomeel ba, te mooy ki nga xam ne du ko déglu, soxlawu ko, du ko yàqal waxtaanam, du ko yàqal soxlaam, du ko yàqal dara. Mooy kun aaliman aw mutaalliman awi mustamian aw kun muhibban li zawi, waaye wala takunil xaamisata fa tahlika. Nu dugg boog ci laaj yi. Laaj yi nu fexe ba muy laaj yoo xam ne day am njariñ, loo xam ne buñ ko xamee, ndax masala xam ko rek tuyaaba la, xam ko rek jihaar la, jëfe gën a ñëw di njariñ lu yemewul fenn. Benn masala boo xam ci diine, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñ borom yërëm na benn jaam bu mu xam ne dégg na benn xadis ci sama waxtaan, jottali ko keneen. Kon nga dégg waxtaan wi, xam ko, jëfe ko, jottali ko keneen mooy njëriñ li gën a mat. Boo ko mën la jottali keneen, nga xam ko, jëfe ko. Boo ko mën la jëfe, na nga ko xam. Boo ko mënee jottali keneen, nga jottali ko, waaye na la dugg. Kon bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ki nga xam ne mooy laaj bu njëkk mu di Serigne Talla Diop, mu ne gannaaw bi mu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal Serigne Sambay mi nga xam ne nii ni moo bàyyi yitteem yépp ak soxlaam yépp ñëw fii ci ñun ngir wut lu nga xam ne nii ni moo nuy xettali ëllëg. Yàlla na ko sun boroom may fan wu gudd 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 gudd. Lépp lu nga xam ne nii ni yéene na ko ci yoon wi, Yàlla na ko sun boroom yombalal nim yombale lépp lu baax. Mu ne mi ngi laaj moom mi nga xam ne nii ni di ci laajaale sax mbokki jullit yépp, ñun ñi nga xam ne ñun lañ tuddee moodu moodu, ñu jóge Sénégal, bàyyi ay ndey, bàyyi ay baay, bàyyi ñépp, bàyyi waale fa ay yiw yu bari, ndax nee na duñ julli jumaa, duñ dem ci ab dëj, duñ fekke ngénte, duñ seeti ku wopp wala ku gaañu. Ñun nan lañuy mën a fexe ba fii ñu ñëw ci réew mu nga xam ne nii ni du réewum jullit, liñ fi indi woon aw yiw, buñ ko yokkut itam nan la ñuy fexee ba mu, buñ ko yokkut itam nan la ñuy fexee ba duñ ko fi bàyyi, maanaam du wàññiku?
Bismillah. Muur de xanaa mooy ki jóge ci réewam mu sori, ñëw ci réewi tubaab yi di sàkku wërsëgam, lu mu dunde, lu mu yore njabootam, li mu faj ay waru garam, ki fay ay boram, joxe addiya, sarxe, dimbali ñi mu war a dimbali. Muy loo xam ne bu ko ci ni ko lislaam gise, loo ama am solo la. Buñ tàmbalee ci li Seydina Omar radiyallahu anhu wax ne sol dàlli weñ di wut lu mu dundale njabootam ba dàll yi xar moo ko gënal di jihaar ci yoonu Yàlla ba dee. Sëñ Tuubaa dafa ne fa inna fil iyaali turqan lil jamil. Njaboot yoon wu jëm ci Yàlla, waxul yoon wu jëm àjjana, yoon wu jëm ci Yàllaa ngi ci. Li ci gën a woyof mooy nga muñ yenn bi tegu ci yow te muy njaboot gi, nga xam ne Yàlla la ko teg, nga muñ ko, mooy li ci gën a néew. Kon muñ gi nga ko muñ rek tuyaaba ju rëy la. Nga rafetal ko nag, taxaw ci seeni aajo ak li ñuy itteew ak li war ci ñoom ba def ko jihaar la. Mu am nag kon yow mi nga xam ne dangaa jóge ci sa réew dem ci meneen réew di sàkkoo yenn yu rëy yu tegu ci yow ak yoo war a xam, xam na nga koy jàppe. Bu fekkee ne dangaa bëgg a jariñu te doo loru, ndax bépp jëf boo xam ne jaamu Yàlla la du rëy, nit mën na caa def lu dul noonu ba amee ca yan bu diis. Nit ki bu muy jóg, jullit moom rawatina taalibe, ndax taalibe moom dañ ne moomul dara, dara moomu ko.
Moomul dara, dara moomu ko. Jullit itam moomul dara, dara moomu ko. Ndax suñu Boroom dafa wax ci Alxuraan ne jënd na ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal, jaaye leen ko àjjana. Rawatina nag taalibe bi, ndax taalibe bi ni Sëñ Tuubaa fabe tànkam radiyallahu anhu teg ci tànku yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, la taalibe yi war a fabe seen tànk teg ko ci tànk saxaaba yi di leen roy. Bu fekkente ne dundal njaboot, wodd ko, sàmm ko, yar ko, yoon wuy àggale nit ci Yàlla la, bu ko sellalee, bu ko sàgganee itam, toppat yañ koy topp ëllëg noonu la diise. Nu seet kon moodu bi, ki ñuy wax moodu, warugar yi ko war ca ña mu bàyyi gannaaw, warugar yi ko war ci moroomam yii fi ñëw di liggéey, ak warugar yi ko war digganteem ak ñim fi fekk mu di tubaab yi te bokkul ak ñoom diine. Kon muy delloo si xelam ci ne ña mu bàyyi gannaaw njaboot la goo xam ne suñu Borom daf koo yëkkati teg ci aw loosam, te lu ci manqué bu ëllëgee dana ko ko laaj. Ni nga xamee ne bu ca sonnee, bu ëllëgee dana woyofal taxawaayam yowmal xiyaam, di woyofal tiisu bàmmeelam, di yombal jéggi siraatam. Ndax suñu Borom dafa ne ci xadiisul qudsi: almaalu maali wal fuqaraau iyaali wal agniyaau wukalaa'i, fa in baxila wukalaa'i ala iyaali adaqtuhum nakaali wala ubaali. Jullit ñëpp njabooti suñu Borom lañu. Njabooti suñu Borom nag, gannaaw képp ku mu jox dara daf la koo dénk rek, bu ëllëgee daf la koy laaj. Sant la ne la nga taxawu ci sama njaboot gi, man suñu Borom, man mi moom alal ji jox la ko. Nga xam ne kon sa njaboot gi boo leen dul fàtte ci lu ñu dunde, fu ñu dëkk, lu ñu woddoo. Bu fekkente nag am na ay doom yu ndaw, beneen charge lay doon, ndax xale yi dañ leen a war a yar, teg leen ci yoonu lislaam. Bu fekkee ne wan nañ leen gannaaw, war nañ faa bàyyi ñoo xam ne benn daañu leen jàngal seeni farata, jàngal leen Alquran. Loolu moom yenn la boo xam ne du nu teggi ku mukk, lu nu sori sori. Bu fekkente ne njaboot googu indiwuñ leen fi nu nekk, nu bàyyi leen fa, war nañu faa bàyyi ñoo xam ne nun ci suñu bopp daanu fexe ba ñuy ittewoo yar xale yooyu, jàngal leen Alxuraan. Ndax doomu jullit yoo xam ne xamul lu muy jullee, xamul lu muy woor, mënula tari Fatiha, mënula tari saar, te bu ëllëgee mu war koo layoo ki ko jur, yan la boo xam ne moodu bu nekk fii ni mu war a toppatoo ndeyam ak baayam, jox sëriñam addiya, war na ëllëgi doomam ji mu bàyyi ci xelam. Ndax xaleel kat dañ koy yar. Yar nag am na lu bari lu ñu ci rëcc, ndax dañu ne al ummu madrasatul banina, yaay mooy lekkool bi njëkk. Nun nag bu fekkee ne nun mag ñi njëkkunoo yaru, bu nu yaruwul xamuñu yar, du nu mën a yare, rawatina suñu jigéen ñi. Ndax suñu jigéen ñi ci seen bopp, xaleel fi yar di tàmbalee, dañ koo tudde wuñ ko tërbiya, waaye dañ koo tudde irshad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis muy lekk ci ndab Abdullah ibn Abbas, xale bu am 4 at nekk ci, di wëndeel loxoom, fu mu gis lu mu bëgg fab ko sex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qul bismillahi wa kul mimma yalika wa tamahal. Booy lekk neel bismillahi, te ngay yem ci sa kanam, te ngay sàqami ba mokk nga wanaasu. Xale bu am 4 at kon war na noo tàmbali di ko jubbanti, di waxtaaneek moom itam ëllëg, di waxtaaneek moom Yàlla, di waxtaaneek moom bàmmeel, di waxtaan ak moom yooyu yëpp. Ndax xol lu fa njëkk moo fay sampu, luñ fa jëmbat moo fay sax. Te la ca njëkk, nee ñu xol bi ñu gën a yaakaar ak texe mooy xel bi nga xam ne yiwa ca jiitu, te xol bi nga xam ne yiwa ci jiitu mooy xol bi nga xam ne bi boroom juddoo teel nañ koo xamal Yàlla, xamal ko ne ko diine am na, xamal ko ne ko loo jëf dañ la koy fay, xamal ne ko jub am na, xamal ko ne ko dëng am na, xamal ko ne ko boo dee wëndeelu, xale yu bari yi ngay dajeel ci mbedd mi ak ci yeneen kër yi kenn yaru leen, bu leen roy. Mu xam ne kon lu baax am na, lu bon am na, xaleel am na ni mag amee lu mu war a wattandiku ak fu mu war a dem ak ñi mu war a àndal ak ñi mu warul a àndal. Ñuy seet ñi muy àndal, di xam ñan la, di seet fi muy dem, gannaaw bu ñu ko jàngalee li war ci moom ba noppi. Léegi xale bi Yaay ji ci boppam moom it war na ñuy waxtaan ak ñoom, ndax bu fekkee ne danoo am diggante bu soree diggante góor ñi ak seen njaboot, ba nga xam ne góor ñi dañuy wattandiku njaboot yi ndax dañ leen di sonal ak seen wax ju bari ak seen coow, nu bëgg a mucc ci loolu di leen sori. Ñoom itam ñoo ragal nu rus nu ba nga xam ne bu ñu nekkee fi duñ am liberté bi ñu war a am pour jëf li ñu bëgg a jëf. Loolu day daal di doon ak yàq, faw nuy jaxasoo ak ñoom di leen yee ci yooyu yëpp. Noonu sunuy waajur buñ dikkee fii itam waxtaan nañ ko ay yoon sunu digganteeg sunu moroomi liggéeykat yi jógee ci réew ma ñëw fi, nu rafetal sunu digganteeg ñoom, def leen ay mbokk, di yëgoog ñoom yu bari, kenn ku ci nekk boole sa bopp ak say moroom, ngeen xam ne jullit ngeen, yéen a ngi jóge ci réew mu sori, bu ngeen ñëwee fii da ngeen war a nekk benn, di sottante xalaat. Jullit bépp boo ci xam ne xamal na moroomam lu koy lor, mu wax ko ko ci sellal, ci waxin wu nooy wu rafet, ba nga xam ne kenn ku ne da nga wóolu sa moroom. Ndax gis nañ ne yu bari yoo xam ne yàqal nañu moo di ci wet anamuk yar, ndax mag ña dañoo amoon xeetu yarin woo xam ne ku ci jógee nii tubaab yi yewwoo te jaaruñ ci lislaam, nga xam ne seen yewwute gi dañoo jàng àdduna ba mokkal ko, waaye jànguñu diine, nga xam ne jekk nañu àdduna, mën a inventé lu ne, mën a def luy indi xaalis, mën a indi lu yéemeeg lu rafet, waaye lu ñu développé développé, li ñuy wax banditisme du fa jóg mukk. Ñiy rey nit di yóbbu seen alal, ñiy mere nit fay ku leen ko reyal, ñi nga xam ne dañuy def loo xam ne lii day lor seeni moroom te bu leen dee jëriñ rek seetuñu la ca des, nga xam ne diine ji ñu amul moo leen ko yóbbee. Nga xam ne lu ñu développé développé di naaw ci jaww ji, di dem ci biddiw yi, di toog fii di xam lay xew fu nekk, di jànloog nit ñi, xotti biiru nit, dindi jàngoro ji, denc loo xam ne du yàqu, mën a defar yooyu yëpp, waaye mënaguñoo fexe ba dominer seen bakkan ba nga xam ne dëng-dëng yooyu ak yàqu-yàqu yooyu ak xeex yooyu ak xuloo yi ak reyante yi ak sàcc yi ak attekat yi nga xam ne dañuy dëng farak koo xam ne amul dëgg, yooyu yëpp du dañ mukk ci ñoom, ndax diine rek a leen manqué. Nun nag nu jóg nun xam-xam boobu ñoom ñu am ba mën a jekku àdduna amuñu ko. Yar bi nga xam ne diine nu ko jox itam sunu mag ñi daan nu ko yar, nu wocc ko fàtte ko. Buñ demee ci réew ma ak buñ xaw ma buñ ñëwee fi, waaye buñ nekkee ci réew ma télévision yi dina wan xale yu dëng, sunu xale yi di leen ñee, defe ne ñu civilisé lañu wala ñu mat a roy lañu, di watoo ni ñuy watoo, di doxee ni ñuy doxe, di waxee ni ñuy waxe. Nun noo ngi fii yëgunu dafa xew, fuñ toll ñu ngi ci stade bi, football, tennis, basket, rugby, lépp luy fo rek nga xam ne dañ lay romb jëm ci stade bi nekk ay groupe. Buñ ñibbisee kenn du nekk yi foo demoon. Ñu yaroon ak yar boobu ba noppi nag tubaab yi ci seen bopp xam ne noo ngi yàqu, nu dimbali nu ci yàqu gi ngir gën noo yilif, ngir gën noo moom. Fexe ba du ñu yar suñuy doom nun, ñoom nag ñuy yar seeni doom. Fexe ba njàng mi yàqu, du ñu jàngal suñuy doom, ñoom nag ñuy jàngal seeni doom. Fexe ba jéem noo def ay xar ak i baahima yoo xam ne dañ ñuy not ba faw. Li am njëriñ ci sunum réew te amuñu xaral ak mën koo jëfe ba jëriñoo ko, maanaam li ñuy wax matière première, ñoom ñu di ko jël, di ko manufacturer, dinu ko jaayaat, du ñu gën a moom ba faw. Nun réew yi jullit ñi, bi nu tubaab bi moomee sax danoo amoon ay xaali yoo xam ne ñooy àtte ci lislaam. Léegi àtte ci lislaam amatul, jullit bu nekk ñi ngi koy àtte ci àtte tubaab. Ñu dem ba nga xam ne léegi li nu waroon a jëriñ lépp dañ ko wëlbati mu di nu lor, bëgg noo def ay bàyyi ma ngir gën noo yilif. Seetuñu ko, du nu delloo seen xel mukk ci loolu. Du nu seet suñu réew mi daaw ak daaw jéeg na mel ak ni mel ren. Du nu seet nit ñi, mag ñi ak xale yi nu ñu soppi koo wet gu ñu jëm, ndax ñi ngi gën a baax, ndax ñi ngi gën a yeewu, ndax ñi ngi gën a xam àdduna, ndax ñi ngi gën a am diine, ndax xale bi mu ngi seet ëllëgam. Ndax xale boo xam ne jàngaluñ ko, jàng daanaka xewi na, yaruñu ko, jàngaluñ ko métier, amul diine. Te léegi réew yi ci des yi ñuy sàkkoo ji du waxtu wala neexee dem, visa yi dafay jafe. Kooku fu mu jëm bu màggee na muy mel? Bandi dof, bandi buy reyee di fab alal ko ba nga xam ne fii ñu nekk Yoon wi ñu jaar te dara waññiwu leen, gisuñu dara lu leen war a waññi, dañuy dem ba mel ne ay bàyyi ma ni ñu defoon Martinique ak Guadeloupe lañ ñuy mujj def. Suñ diine ji day mujj dañ, ndax tur wi rek lañ ci am. Ku nekk xam na ne naar yi diine dañ koo mbubboo ba nga xam ne koo ci ne doo jullit mu àttan laa rey, waaye benn jikkoy diine amuñu ko, daray diine amuñu ko. Looloo leen tax a yembare yembare gi ñu yembare ba nga xam ne alal ji ñu am, pétrole beeg lépp, te jëriñu leen dara, dañ leen di yilif di leen not ba fàww rek. Sénégal nag di réew mu doy waar. Léegi kon suñu digganteeg réew ma, lu mbir jafe-jafe-jafe, nit ki bu ko xamee te def ci itteem jéem koo dindi, Yàlla mën na ko cee dimbali. Lu jóge ci bu nu ñëwee fii, defe naa ne dégg ngeen ko ay yoon, waxtaane naa ko fi sama yoon wale woon, ne leen yéen la ñuy seete réew mi, yéen la ñuy xoole diine ji. Kon moodu bi na fexe ba bu mu tooñ réew ma, bu mu tooñ diine ja, bu mu tooñ yoonu murid wi, ndax noon yi bari nañu, ñi wuuteeg yow xalaat bari nañu, ñi wuuteeg yow jëmuwaay bari nañu. Du ñu seet li baax ci yow ñu di ko wax, dañuy seet la bon ci yow ñu di ko wax. Te dañuy fekk benn Sénégalais boo xam ne mel na nu dëng, wala mu def lu dëng, wala fi mu nekk mu yàq ko, wala mu jëflante boo xam ne jubul, te réew moo dem ñu juba nga fa ak ñu jubul, ñu daal di boole Sénégal yëpp ci benn saak ne noonu la ñu mel. Sénégalais yi ñu dëng lañu, ñu bari coow lañu, ñu bari wax lañu, ñu jubadi lañu, ñu salte lañu, ñu mën a tooñ lañu, dëkkal leen néeg yu nekk. Buñ delloo ci mbirum jaamu Yàlla moom, laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'aha, suñu borom tegul benn jaam lu mu mënul, waaye nag li nga mën lépp teg nañ la ko te daañu la ko laaj ëllëg. Loo ci bàyyi rek bu ëllëgee boo layoo ñu yey la. Am na ci ñoo xam ne seen liggéey dana jafeel ñuy julli ci waxtu wu nekk, julli bu nekk ñu di ko def ci waxtu wu nekk, di laab maanaam ànd ak njàpp ci waxtu wu ñu war a ànd ak njàpp. Ñu am yenn yoo xam ne ci ay ñam yu ñuy lekk wala yu ñuy jëfandikoo, lislaam tere na ko. Loolu buñ ko seetee mu di ay difficulté yoo xam ne daanaka daj na réew yi tubaab yépp, jullit ña fa nekk. Paris xam ngeen ne maanaam France ay millions yi jullit dafa nekk. Xeex nañu ba tàyyi ngir am abattoir jullit boo xam ne dañuy rendee ni jullit war a rendee, ñu soog koy war a mën a lekk. Xam nañ ne bépp yéefar boo xam ne ci ahlul kitaab la bokk, maanaam nasaraan la, muy chrétien wala muy yahud, bu rendee na ko diineem sante, jullit bi war na mën na koo lekk. Bu rendee na ko diineem sante mu rendi. Waaye nag dafa cee bari ñoo xam ne léegi ñoom seen bopp seen diine ittewootuñu ko, dañoo topp civilisation occidentale bi ak modernisme ba benn ñuy fab marto weñ dóor ci bopp mu daanu dee, wala yeneen i reyin yoo xam ne l'islam santaane wu ko, christianisme santaane wu ko, maanaam nasaraan yi santaane wu ko, judaïsme maanaam yahudi yi santaane wu ko. Bu boobaa foofu la jullit ñi amee ay difficulté, ñu xeex ba am ci réew yoo xam ne am nañu ay abattoir, ndax jullit ñi dañoo bari léegi lool ci réew yi tubaab yi. Diggante boobu kon bu fekkee ne am nañu abattoir yu jullit, am ay restaurant yi jullit, problème dootu am. Amoon toll woon nañu jamono yoo xam ne yooyu yëpp dafay jafe, ndax jullit yi ay benn te boolewuñu seen bopp, te dañoo néew, boolewuñu seen bopp ba nga xam ne mën nañoo sàkku dara am ko, wala ñu yëkkati seen baat ñu dégg ko, faj seen aajo. Ca jamono yooyu nga xam ne kon jullit bi amul menn pexe lekk lu ñu rendi, rendi ko dagan. Mënu la demit ci restaurant boo xam ne dañuy togg loo xam ne lu jullit war a lekk la. Ñooñu amuñu woon pexe, daruri la woon. Xam ngeen ne nit jullit dana dem ba lekk médd dagan ci moom, dana dem ba góox sàngara wanaasu ko dagan ci moom. Loolu lépp mooy daruri yu. Bu nu demee nag ba xam ne yu yëpp, maanaam moodu yi bari nañu, lii gën a mën a gaaw a résoudre seen problème mooy rek ñu daje nekk benn. Waxoon naa ko fi daaw, ñu am seen mbootaay goo xam ne dañuy am seen baat, mën nañoo am voix ci télévision yi ak ci rajo yi, am seen ñu daje nekk benn. Waxoon naa ko fi daaw, Ñu am seen mbootaay goo xam ne dañuy am seen baat, mën nañoo am voix ci télévision yi ak ci rajo yi, am seen statut boo xam ne dañ koy reconnaître. Yu bari yoo xam ne yu leen di naqari la, buñ ko distaanee mu dañ. Tey ñoom ci seen bopp daañu am ay problème yoo xam ne seen morom yu bokk ci ñoom ñoo koy indi. Yooyu itam bu fekkee ne def nañ seen bopp benn rek ba daje, daañu ko mën a dindi, dindi boo xam ne bu yomb lay doon. Waaye mu amati nag kon yeneen i problème yoo xam ne daf fi xew, te nit ki bëgg a nekk jaambur, gisee ko ne bu ma waxee lenn wala bu ma defee lenn dañ naan ma dangaa tooñ, mooy jàngoro yi gën a bon. Dana am nit ñoo xam ne ñuy góor wala ñuy jigéen, dañ naan yoonu kenn nekku ca, ñu ñëw fi doxale noo xam ne doxalin bu gënul lay doon, ñu ne yoonu kenn nekku ca. Loolu ki ko def moom boppam rek lay lor, day yem ci moom, ñi ci des seen yoon nekku ca. Bu fekkee ne ànduñu ca wala dimbali wuñ ca, ànduñu ca wala dimbali wuñ ca loola. Ñu ne kon léegi ñi nga xam ne ñoo nekk fii te li ñu nekk mel ne jihaar ci kaw seen yéene, liggéey loo tedde, loo defee say warugar. Ndax nit ki di si ngeen ko ci Masaalikul Jinaan, lu mu sàngee ab deram sax, maanaam ba ñu war koo xas sax, ni sarax la mel, dafa am tuyaaba. Nit ki day wax, waxkat la, bu ma ko joxul dana ma ŋàññi. Nga di as gor di jullit, la nga yëkkati jox ko ba du la ŋàññi, mu ngi mel ne sarax. Dana fekk saw der ba noppi nag, te dana la jox tuyaabay sarax ëllëg. Waaye sarax ñu dem ba am yu ñuy yàq yoo xam ne mën nañ ca am tuyaaba te dootuñu ko ca am, ndax sarax li muy am am doole, ñu ne la day fekk deegu ñaaw, di fekk mujj gu ñaaw, di yombal jéggi siraat, di leeral bàmmeel, di dindi tiis wi, di woyafal taxawaayu bis pénc ba. Waaye benn fukki sarax, benn bor, benn leblee ko gën. Kooku luñ ci jublu dimbalante bi. Waaye boo demee ba koo lebal du la fay, yàq nañu boobu tuyaaba. Kenn wóolootul kenn. Ci ñàkk a wóolonte gi dinu yàqal lu bari ci sunu adduna ak ci sunu àllaaxira. Ndax gis ngeen tubaab yi ni ñu xamee adduna, bis bu ne ñu waxtaane ko, bu ñu demee ba xam ne kenn nit mënula am wërsëg woo xam ne dana dal di taxawal entreprise bu mag, ñoom dañuy associé. Waaye liy waral association mooy wóolante, te wóolante lu koy indi mooy nit ñu jub. Li kenn ki mënul, ñett, ñeent, juróom bu ñu dajaloo mën ko. Fële ca Amérique, New York, gis nañ fa ay sociétés yu taxawal yoo xam ne ma nga mel ne ya tubaab ya taxawal, te ay nit ku ñuul dong ko fa taxawal. Waaye dañoo associé nit ñu wóolante, ñu def ko la. Waaye bu fekkente ne nit ñi dafa bari ñu dëng ba nga xam ne boo bokkee kenn ak laaj yi ko defe naa bu ma kilee dana xaw a ma gàttal. Kon daal ci li nga xam ne moo laal diine ji ci boppam rek, nit ki na fexe ba duñu xas diine ji mu nekk, na fexe itam ba jàng lu tuut tuut ci ay farataam, ndax dana am ay nit ñu dëkk ci réew mi di ay italien bëgg a xam diine l'islam na mu mel, ndax dem nañ ba diine ji nekk doyatu leen, ndax doyul kenn, doyatul kenn kuy gëstu, doyatul kenn kuy gëstu. Ñu bëgg a seet nag l'islam, bu ñu laajtee, waaye jullit bu ñu laaj du leen wax dara lu dugg seen bopp, dañuy daal defe ne l'islam kon mu ngi mel ne diine yooyu. Barki démb rek ñaari italien yoo xam ne dañoo ànd ak benn pakistanais ak benn wolof. Italien yi dañoo tuub, xam naa gis nañ lu leen convaincre ba ñu tuub. Bi ñu tuubee, am na ci kenn koo xam ne kii wahabiyoon yi dañoo yàq bopp bi ba détourné ko. Bi ñu ñëwee démb waxtaan nañu ba mujj indatul benn argument, mu ne dana fi dellu si, ndax di laaj ndax danaa fi yàgg toujours muy ñëw, ma xam ne li mu wax dugg na boppam. Léegi nag bu fekkente ne jullit ñi dañoo bëgg a liggéeyal lislaam, mën nañu fee am ñennati nit ñoo xam ne ci sellal dañoo xam dara ci njàng wala ñu xam lislaam, ñu sàkkal leen place ñuy jàngal seeni doom, di jàngal mag ñi sax war nañoo jàng, ndax njàng moom du weesu mukk ci kenn, minal mahdi ila lahdi la, du berceau à la tombe. Ñuy jàngale mbind yi Sëriñ Tuubaa bind, te bind ko lu dul bëgg ñu jàng ko, ay Jawharu Nafis, ay Saadatu Tullaab, ay Maxaaliqu Niiraan, ay Nahju Qadaa Xaaj, ay Taqribu Laqsa, kenn mënu koo lim. Ba mu koy bind, mag mu toll ne Sëriñ Tuubaa ak ni mu ñàkkee jamono, lu mu toog di ko bind ay heure yi heure ak i bisi bis, lu am solo la, lu am njëriñ la. Te dafa ne warlul na murit yi dana leen bindal lépp li ñu war a xam ci seen diine. Ñu seet ñenn ci nit ñoo xam ne jàng nañu yooyu, Ñu nekk fi lu bon bon weer wu dee ñu yëkkati am lu ñu leen jox, ñu mën a jàngale, sàkk fi daara, xamal moodu yi ak ñi nga xam ne benn ñu fi juddoo la wala ñu fi indi te weesoo gu ñu loolu te kenn weesoo gu ko, ñu jàngal leen si diine, xamal leen lu bari, ñuy waxtaan ñoom it bu ñu dajee ci jéem a jub am amaana bu baax ba nga xam ne ñi fi duñu leen yàpp, duñu leen indil ay problème. Ñu bu ko defee loo xam gannaaw ñoom xamaguñu yenn yi ci bari, sunu yëkkati gi ñu yëkkati ay xasaayit ak i nodd xamu gannaaw bokkuñ ci diine ji te xamuñu loolu, noo maslaha ku yoot du saqat fexe ba mën a ànd ak ñoom, fexe ba mën a déggoo ak ñoom, wan leen nag rafetaayu sunu diine, wan leen rafetaayu yoonu murit ak li muy jëriñ, xamal leen ko, dana am solo lool. Ndax fee mu nekk Amérique moom, Yàlla def na murit yaa nga fay dem, am na yeneen i jullit itam ñu fay dem, ñu mel ne que sëñ Assane Cissé ki ñooñu ñu bare ngay tuub. Xam ngeen ne Touba ay américains yu bare nga fay ñëw. Yooyu yëpp nag ba ñoom góorgóorlu nañu ba bind jënd fa kër goo xam ne dañu ko bëgg a def centre, di fa jàngale xasaay, di fa jàngale diine, di fa xamle itam yoonu murit, ba nga xam ne américains yi nga xam ne dañuy am curiosité, maanaam dañ ko fa bëgg a xam l'islam na mu mel ak yoonu murit na mu mel, bu ñu fa ñëwee ñu xamal leen ko. Bu ko defee jaaxle bu ci nit am, bu ñëwee ñu wan ko ko, dana xam ne l'islam a gën a mat diine yëpp, te dana xam ne yoonu murit itam tariixa yëpp moo leen gën a mat. Bu ko defee ñu bari daañu ñëw. Li ñu jafeeloon fii danañ ñu ko yombal, daañu mën a may loo xam ne lii seen wuñ yoon ñu may nu ko. Bu ko defee daanu fi mën a installé bu baax, def fi lépp luñ fi bëgg a def, te daañu ñu ñeme jaxasoog ñun, xam ne seen njëriñ la. Ndax italien yooyu ñëwoon xam nañ léegi rafet rafeti l'islam yoo xam ne ñoom yaakaar naa ne kenn kenn mënatuloon a génne ci diine, te it attan nañ cee def lu ñu am. Kenn ki sax moom Baye Fall la doon naa wax sax nag, yow yaa leen indi woon, ah Lamp Fall, waaw. Yu mel noonu liggéey la boo xam ne liggéeyal diine ji la, liggéeyal sëñ Touba. Waa Amérique jënd nañu këru sëñ Touba, waaye teewul dañ ne nag dañ fay def léegi centre culturel islamique boo xam ne waxuma sax waa réew ma jëlal naa, waaye murit yi seen bopp daf leen di xamal lu bari ci yoon bi, xamal leen lu bari ci diine ji, te dana am njëriñ lool. Kon di leen faral di daje, di waxtaan, di sottantey kaddu, di seet lu ngeen di lijjanti, ndax tubaab yi yore wuñu àdduna lu dul ay réunion, maanaam ay daje sottantey xel ba gis lu wér ñu tëral ko, am kaddu itam rek nekk ca benn. Da ngeen a fii ngeen ñëw, mën ngeen fee jihaar, mën ngeen fee liggéey lu bare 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 loo xam ne da ngeen di mel ne ña àndoon ak sëñ Tuubaa di xeex ca ba mu mettee. Ndax metti metti ngeen fekk ak jafe-jafe, bu ngeen fi tasaaree diine, tasaare fi yoonu murit, da ngeen am tuyaaba ju toll ne ji ñooñu amoon. Waaw, am na beneen laaj bi ci war a tegu, nu gàttal ko noonu rek ndax jamono ji lee mu jeex.
Sëriñ bi, dañuy laaj ci xeeti xam-xam yi nga xam ne danañu koy gis ñu di ko bind ci téere yi, rawatina ni nga xam ne noonu la sëñ bi waxee ne wa afyadul ulumi lil qulubi ilmul ubudiyati wa rububi. May laaj ilmul ubudiya wa ilmu rububiya wa ilmu laduniya wa ilmu diraya, ndax dañu nekk ay tabaqaat yoo xam ne da ngay am bii door a am bee ba keroog nga yegg ci bu mujj bi, ak murid bi nga xam ne bii dafa jóg di wut a xam lan gan sell ak fan lay jaar ba mën a tuufu ci xam-xam yooyu.
Jërëjëf, waaw. Waaw, bismillah. Dafay laaj ilmul ubudiya, ilmul rububiya ak murid bi nga xam ne, xam ngeen ne murid moom bu ñu ko waxee mooy ki jëm ci Yàlla rek, ki wàcc yépp ne ci Yàlla laa jëm. Moom la murid mooy ki nam, maanaam muridullah, ki nam suñu borom. Yoonu Sëñ Tuubaa yi ñëpp dañu bëgg a dem ci Yàlla, tam tudde ko yoonu murid. Ni nga xam ne moom ci boppam murid la woon bi mu àggagul ci àgguwaay ba, ba mu àggee fa mu àgg nag dootu murid, kenn dootu ko wax murid, waasil lañ koy wax, mooy ki àgg ci boromam. Sirk ilmul ubudiya, al ubudiya dafa am, al ubudiya dafa am al ibadatu ak ubudiyatu ak ubudatu. Ñett lañu yoo xam ne yu dend lañu te di ay darajaat yu sutante.
Al ibadatu martaba ki nga xam ne ragal na boroomam dëgg dëgg ragal, xam na muy jaamoo suñu boroom ci sellal, xam ne xolam bii génn na ci lépp lu dul Yàlla. Buy jaamu Yàlla dana teewlu teewlu koo xam ne day mel ne mu ngi jàkkaarloog suñu borom tabaraka wa taala. Bu taxawee du julli, bu kàbbaree ni ko suñu borom tiime janloog léppam, daf koy yëg yëg goo xam ne dana jóge ca julli ga di yëg suñu borom yëg goo xam ne day mel ne day janloog moom. Lépp loo xam ne jëm na ca loola day mel ne suñu borom ngi dox ci digganteem ak loolu, ba bu dee lu jub du ca ñemee àgg, bu dee lu muy def dana ko sellal, ndax seede gi muy seede ni suñu borom teewee ci xolam ba mel ne dafa teew dugg ci cëram yépp, mooy al ibadatu. Al ibadatu al ubudiyatu moo ci tegu. Waxtu woo xamee ne jëmm ji weesu na foofu ba àgg léegi ci al ubudiyatu. Al ubudiyatu jëmm ji dafa jox léppam boromam ba nga xam ne lu mu xool boromam la cay gis, ndax yàgg a def tafakkur ak tazakkur, yàgg xalaat suñu borom ak yàgg a tudd turi suñu borom yi, di wéet di sikkar di sikkar ba sikkar si muy sikkar tur Yàlla wi jaxasoog yàppam ak deratam ak ay yaxam, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, nga xam ne boo ko defee da nga gis ay kéemaan yoo xam ne ay kawteefi Yàlla lay doon, yoo xam ne léegi sa ruu mu ngi bëgg a not, maanaam sa ruuxaaniya mu ngi bëgg a not sa jismaaniya, maanaam sa jëmmi yaram, sa rawxaaniya ëpp na ko doole ba nga xam ne daanaka Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yu mu ngi nettali waxtu ba nga xam ne daf daan yéeg ci terraasu jàkka ji guddeeg bëccëg di sikkar di julli di jaamu Yàlla, ba nga xam ne buy dox day yëg woyofaay gi mu woyof, ba nga xam ne daanaka bu jéggiwul tànkam it tànkam day jéggi, nga xam ne booba xam na ne yëg na ne ruu gi ëpp na doole léegi yaram bi, maanaam jismaaniya bi léegi rawxaaniya bi ëpp na ko doole, ba nga xam ne léeg-léeg day yëkkati ko. Dégg ngeen wala gis ngeen ñu ne Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhum ajmaina bu masaan jàpp ba jëm ca jàkka ja day dox ci jaww ji. Loolu rawxaaniya bu ëpp doole jismaaniya lay doon, ba nga xam ne nit ki mën na bëtt miir bi te du ko yëg, buy xool dana gis la ca gannaaw miir bi te ab gisam daf koy jàll, ndax ruu dafa ëpp doole jëmm, te ruu dara mënu koo fekk, dara mënu koo téye, dara mënu koo limité, yemul fenn. Boo demee nag ba nga xam ne ruu gi ëpp na doole jëmm ji, jismaaniya bi, diggante boobu da nga mën a toog lu yàgg doo lekk, mën a toog lu yàgg doo naan. Gaa ñi am na ci ñoo xam ne àgg nañ ci weer wu nekk benn doomu ñebbe la ñuy lekk, weer wu ne, ndax ruu gi dafa dund dund goo xam ne dundal na yaram wi. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne di leen lekk tey nelaw, ndax melu leen ne man, bu ngeen wooree bu ngoon jotee na ngeen dog, bu leen sarale ni may def, ndax man kat niroo maa yéen, damay fanaan fa sama borom mu di ma leel di ma nàndal. Boo weesoo ibaada ci sellal noonu nu ko waxe woon, weesoo ubudiya, nga xam ne sa borom nga jox sa lépp, ubudatoo ci tegu. Ubudatu nag mooy tax nit ki sarale ba suñ borom goreel ko, teg ko ci kaw suuf si, mu sañ a yar ku dëng, sañ a def lépp loo xam ne lii neex na ko, ndax bu gisee asirul masuun dootu mën a def lu naqari suñu borom, te bu keroogee taxañal nañ ko jamono bépp la amoon ba suñu borom bindagul dara ak li amagul ak li am tey ñooy yem ci moom. Moo tax Sëñ Tuubaa ne allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi, ki nga xam ne dafa nekk ci man ci teral ak ci boyal, lu ma neex def, lu ma bëgg a am, lu ma jéem man, kooka xamal na ma li xewoon ba mu bindagul dara. Kaana fi ama in, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, daf fekk am na ci yoo xam ne duñ ko mën a wax ci wolof, wala buñ ko waxee du dugg seen bopp, du ngeen ko mën a dégg. Waaye al ibadatu, al ubudiyatu, al ubuda, al ubuda moom boo ci àggee suñu borom goreel na la, goreel na la. Xorre bi Sëñ Tuubaa di wax ci gàttal mooy diggante al ubudiya ak al ubuda. Borom al ubuda nag mooy borom sañ-sañ bi nga xam ne daanaka laalil nañ ko sharia, waaye nag dana am teggiinu Yàlla ak yonent bi li ñu tëral muy sharia. Bu bëggee nekk kaamil du ci wuuteeg lenn li sharia daganal ca la yem, lim araamal daf koy bàyyi. Bu fekkee nag dem na nag ba àgg ci fanaa u nag te eggagul ci tamkiin ak baqaa, loolu dana foor fi moom ba du ko mën a muñ. Mu wax ko ni ko Xallaaj li taxoon ñu rey ko, rey nañu Xallaaj, rey Ibnu Qasi, Rey Ibnu Sab'in, rey Shahrawardi, te ñooñu ñëpp dañoo demoon ba àgg ci Yàlla foo xam ne li ñu jànloog moom la ñuy wax, te li ñuy wax dëgg la, waaye sharia mënu koo supporter, ndax sharia suñu borom daf ko indi ngir ñëpp, duñ ci fattal, duñ ci ubbil benn bunt kenn mu sañ ko bëtt lu dul mu nëbb ko. Ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom dafa am ay yonent ci malaayika yi, am ko ci nit ñi. Yonent yi ci nit ñi, ni ki yonent yi nu dégg ak yonent yi nga xam ne ay malaayika lañu, ni ki Jibril mu yónni ko ci yonent bi. Nga xam ne kon yonent bi lépp lu mu xamal ci Jibril la ko jël, lépp luy sharia ci Jibril la ko jëlee, ndax suñu borom moo yónni Jibril ngir mu di yonent boo xam ne moo la yónni ci Muhammad, yónni Muhammad nag mu yónni ko ci nit ñi. Waaye lépp luy baatin diggante Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sidina Jibril xaju fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën naa jàngal Sidina Jibril 1000 at te lim xamoon du xaaj ci loo xam ne di Jibril xamu ko, Mikaayil xamu ko, Israël xamu ko, Israfil xamu ko. Waaye nag sharia moom bi nga xam ne ci nit ñi la moom, suñu borom daf koo jaarale ci Jibril, mu jaarale ko ñu indi jox ko yonent bi. Jibril moo jàngal yonent bi nañuy jullee, xamal ko waxtu yi kañ lay tàmbale ak fu muy yem, xamal ko nañuy jàppe, xamal ko nañuy woore, jàngal ko alquran. Loolu nag dafay wane ne suñu borom sharia daf koo jaar ci mbirum suuf. Xam ngeen ne kaw suuf ñi fiy dund di lekk di naan, garab yi ne fi ak ndox mi, amul lenn loo ci xam ne mën nga koo def te jaare wu ci. Li muy jàngal nit ñi ak lépp dafa jaare ci sharia, ci aada, ci loo xam ne lii du ànd ak baatin, du ànd ak kawtéef, day jaare ni mu war a jaare, am logique, nit ñi di ko gis. Loolu fu la tëral sharia, moo tax mu jaare ko ci, jox ko Jibril, mu yónni ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi jàngal ko nit ñi ni ko ko Jibril xamale woon. Waaye nag bu dee mbiru baatin nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moroomu Seydina Jibril wala Seydina Mikaayil wala Israël wala Israfil wala kenn ci ñooñu. Kon ubudiya, ubuda, ibada, loolu lañ ci mën a wax léegi ci jamono bi mu gàtt. Asalaamaaleykum.
Kii mi ngi laajte lan mooy illa, maanaam li nga xam ne nii ni moo dox diggante la tax ñuy julli jullik ajjuma jahran, maanaam ñu di ko dégg ñépp, julli gi nga xam ne nii mooy tisbaar ak tàkkusaan duñ ko julli, dañ ko béral. Lan moo tax? Muy laaj itam mbirum armeel yi nga xam ne nii ni léegi dañ koy tabax di ko kaweel, ndax dagan na ci sharia wala déet?
Julli ajjuma ak julli tisbaar, xam ngeen ne julli ajjuma moo remplacé julli tisbaar. Boo jullee ajjuma doo julli tisbaar. Xam ngeen ne nag julli moom yel ak yalu ak biru moo ci am. Yalu ñi ngi koy def ci gépp julli goo xam ne gis na jant bi wala mu gis jeexiti jant bi, ni ki suba ak timis, tisbaar, tàkkusaan. Bépp julli goo xam ne guddi la muy gee, dañ koy biral. Suba gisul jant bi dañ koy biral, timis noonu, tisbaar ak tàkkusaan ñooy gis jant bi, ñoom la ñuy yelu. Ulama yi am ci wuute, ndax ñoom dañu ne lépp loo xam ne sharia digle na ko te xamuñu illa bi, ñu tudde ko taabud, maanaam dañ koy def rek ngir topp ndigal, jaamu Yàlla, waaye xamuñu lu tax. Xam ngeen ne sharia danay yoonal loo xam ne doomu aadama yi duñ xam lu ko waral, ba ñu toog 1000 at benn science découvrir ko, wala nitu Yàlla borom basira xam la ko waral. Am na ci yoo xam ne doomu aadama yi duñ ko xam ba mukk, ba saa di taxaw, lu dul ñu dem ba àgg ci Yàlla foo xam ne dañuy am alfatxul akbar. Bu ñu amee alfatxul akbar, dañuy gis lépp, xam lépp, man lépp ci mbirum sharia, dañuy xam illa yi. Al usuliyuuna yi, ilmul usul, usulul fiqh mooy jàng di jàngale fiq, atte yi nga xam ne dañ koo xiyaas wala yi nga xam ne ijmaa la, jógewul ci alquran, jógewul ci hadis, nga xam ne dañ koo, ulama yi dañ koo gisul ci alquran, gisuñu ko ci hadis, ñu nirale ko ci niñ xamee xelum lislaam ak la mu bëgg ak la mu bañ, ñu seet ko nii ba ne kon lii dafa war a dagan wala dafa war a araam wala dañ ko war a sib. Ilmul usul mooy toppatoo yooyu, moo lay xamal illa ak sabab ak yooyu yëpp ak àtte xukmu, yooyu yëpp moo la koy xamal. Léegi usul yu ne fuqahaa yi xamuñu lu indi yelu ak biral, usul yu ne yi xamuñu lu indi yelu ak biral. Rabbaani yu ne yi gis ne am na ci mbirum julli ay secret yoo xam ne suñu borom xamalu ko jaam ñi. Ñu gis ne buñ seetee ne ni ma waxee woon sànq ne dundu nit ki ak sharia suñu borom daf koo aj ci adduna bi ak yi lëkkoog adduna, muy jant bi, muy weer wi, nga xam ne ci jant bi la julleem yi aju, weer yi ci la yi muy def yi mel ne que aj wala woor wala wori wala tabaski yëpp mu ngi aju ci yooyu. Nga xam ne sharia mu ngi mel ne rek dañ koo tëralee adduna. Ñaari doom nga ciy jël, Suba. Lii mën na la ne booy tëdd nga koy jël, lii mën na la booy lekk wala boo lekkee ba noppi, wala lii mu ne la soo toogee nangami fan. Nga xam ne médecin bi kon élément yi nga xam ne moo composé comprimé bi wala sirop bi wala ampoule bi, xam na élément bi ni muy jëfe ci organisme nit ki, xam organisme nit ki état bi muy toll ci waxtu wu lekkee ba noppi wala waxtu muy bëgg a lekk wala waxtu muy bëgg a nelaw. Loolu yépp mu bàyyi ci xel, ñu dank comprimé bi nga xam ne waxtu wi mu ko waree def jël, bu ko jëlee dana jëf nii ci moom, ndax organisme daf koy fekk ci état sàngam, deretam daf koy fekk ci état sàngam, mu war a combattre kon microbe bi ba war koo rey. Ci secret jullikat bi, ñu ne ko bu jant bi jengi ko na nga julli ñeenti rakkaa yoo xam ne da nga koy yelu sëlmal. Bu jant bi demee ba nga xam ne léegi mu ngi ci diggante digg bëccëg ak jant bu so, nga julli ñeenti rakkaa da nga koy yelu. Bu soyee nga julli ñetti rakkaa yoo xam ne da nga koy biral. Boo demee ba teg ci lu war a mat waxtu à peu près, nga julli ñeenti rakkaa yoo xam ne da nga koy biral. Bu subaa ñaar rakkaa, bu jant bi ba jant bi nga xam ne boo kabaree, boo sëlmalee rek ñaar rakkaa yi janloog jant bi, ñu ne la foofu la yem. Waaye bu fekkee ne boo kabaree bala ngay julli ñaar rakkaa yi jant bi fenk, kon julli woo ci waxtu, waxtu wa jeex na, booba da ngay waroon a yéene fay, yéene woo jox. Ñun nag buñ demee ci yaram noonu ko médecin bi gisee ak pharmacien bi ak éléments yi ni muy jëfe ci organisme, buñ demee ci ruux, ci ni Yàlla bind nit dott ko ci suuf si muy dund dund ak suuf si, sharia ñëw jaarale ko ci mbiri adduna bi, suuf si ak yi ko tiim, astar yi, jant beeg weer yi bidéew yi, nu seet ci ni nga xam ne noonu la munajjim bi seete ne bu fekkente ne bidéew sàngam toll na ci tolluwaay sàngam, boo daloo mbubb dana lakk, boo sañcee dana def nii, dana barkeel wala dana def nangam, boo si jiyee nangam. Nga xam ne moom itam astrologue bi mi ngi koy calculer ci mouvement yooyu ak relation yi muy am ak nit ak influence bi muy def. Suñu Borom tabaraka wa taala nag ak yonent yi nga xam ne dañoo ñëw ci adduna nekk ay médecin, mbindeef yépp di ay malade, adduna bépp di hôpital, ñu war leen a faj, ñu joxe seeni ordonnance ak seeni garab, maye repos, maye lépp loo xam ne lii war na ci nit ki. Fuqahaa yi taxaw ne nun nag àggunu foofa, mbiru ruu moom buñ ca demee nu taxaw fale di seetaan, nun noo ngi xam attey yaram yi, attey jëmm yaram. Usul yi ne ñun noo ngi tënku ci fiq, dañuy seet faqih bi lu tax mu digle lii, lu tax mu tere lii, noonu la nu, loolu mooy suñu mbir. Waaye mbiru ruu xamuñu ci dara. Ana ñan kon ñooy étudier mbiru ruu? Ñu ne ahlu tasawuf, mutasawwifoon yi. Du dana gudd may wax lan mooy tasawuf ak ni mu demee ak yooyu. Muy ahlu tasawuf ay illa yu bari lañ am ci loolu. Am na si ñoom nag ñoo xam ne nee ñu suñu Borom rek a ko xam ak yonent bi. Seen gannaaw képp koo xam ne gis nga sirrul masun wala nga am wusul, da nga ko xam waaye doo ko sañ a wax. Kon buñ ko laajee benn waay bu xamul dara, ñàkk solo, tekkiwul dara, jaamuwul Yàlla, amul xam-xam, ne man mii ngeen di ma ko laaj, lu ma leen di wax? Lu ma leen di wax? Nee ñu ne nag kon gis nañ ci lenn rek lu tuuti, moo di gis nañ ci lenn lu tuuti, lu tuuti nag, te ñu ko wax it wóoru leen, ndax ña ko xam ñemewuñ ko wax. Dañ ne guddi ak bëccëg seeni taasir, maanaam seeni jeexital ci jëmmi nit ki ak xolam wuutee na nii. Bu guddee, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu Borom ko inna laka fi nahaari sabhan tawilan wazkur rabbaka bukratan wa asilan, daf ko sant julli guddi, nga xam ne julli guddi farata la ci moom, julli yoor yoor farata la ci moom. Mu ni ndax sabhan tawilan, bëccëg bi sa xel day séddalikoo ci yu bari, ndax yonent yi ñu ko sant dafa bari, moo war a nekk général bi jiite xare bi, moo war a nekk itam qaadi ji atte, moo war a nekk mufti bi nga xam ne ku gàtt ci moom ngay ñëw, moo lay leeralal, ba noppi te dafay borom kër war a lijjanti këram, ba noppi mooy jiite julli gi di imam bi, mooy lijjanti lépp. Loolu bu ko defee sa xel dana tasaaroo, bala nga xam ne nag nga gën a mën a concentré dëgg dëgg guddi ba ku nekk toog fa mu war a nekk, yow rek nga wéet. Boobaa nag Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk ci Sidna Omar, fekk muy julli guddi di wax, yëkkati baatam ca kaw. Mu ne ko: "Loo jublu ci ni ngay taree ca kaw?" Mu ne ko: "Dama bëgg ñiy nelaw yeewu, ñi fàtte woon fàttaliku." Mu ne ko: "Suufeelal sa baat tuuti." Dikk fekk Sidna Abubakar di julli di wax ndànk. Mu ne ko: "Loo jublu ci wax ndànk bi?" Mu ne ko: "Dama xam ne ki may deeyaaleel mun mooy suñu borom, dégg na lépp." Mu ne ko: "Yëkkatil sa baat tuuti." Nga xam ne xamal na leen kon adabu al ibadati, ni Sëñ Tuubaa waxee ne al anbiya wa jamiul mursalina ma am taallamu minhu adab al ibadati. Ñu ne nag kon ci waxtu nga xam ne nit ki day concentré, muy waxtu suba si, geegeeg yooyu nga xam ne yëpp day dal, kenn du ko mu mën a jàng ca kaw. Bu ko defee yëkkati gi mu yëkkati baatam, beneen jaamu Yàlla lu boo xam ne beneen tuyaaba lay am, sa cër yi koy dégg yëpp dañuy jël seen wàll te day leeral sa lépp. Bu dee bëccëg nag, nga xam ne nit ñaa ngi coow, yaa ngi séddalikoo, yow ci sa bopp nga gën a, boo yaroo ngay gën a mën a concentré. Ci ñenn ci ñuy wax ci loolu, astaghfirullah al azim, xaw ma ca dara, loolu daal la. Waaw, beneen kon.
Mbokk yi, am na fi ay laaj yu xaw a bari nag lool ba dem ci
Seetal yi ci gën a am solo.
Waaye dañ ciy tànn kon yenn ci laaj yi. Kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit mu tabax jàkka ci suuf soo xam ne si léwu ko moom?
Kooku de gàtt na, daganul.
Mu ne bu demee ba di ko tabax, lan mooy sarti jàkka joojee? Yan sart la war a am ba tax mu di ko tabax?
Maanaam bu ko xasee tabax, bu ko tabaxee ba noppi.
Waaw.
Nit ki daganul mu julli foo xam ne sañu fa julli, amul ndigalal julli fa, boroom ka ko moom mayu ko mu julli fa. Te tabax ci suuf jàmbur dañ ko tuddee al xasbu. Xasbu buñ ko dee àtte ci sharia, bu boroom ñëwee bu porté plainte, xawdi bi daf koy woo ci tabax, ne ko: "Yow, suufas jàmbur si lu la ci tax a tabax?" Bu ñu demee ba mu leer ko ne moom mi tabax moomu ko, dañuy tànnloo ki moom suuf si. Benn, dañuy seet tabax bi buñ ko doon toj, ki koy toj liñ koy fay, kii an grave gi di ko tuuri ndax suufas jaambur la nekk, liñ koy fay lépp ñu génne ko ci, mu jox boroom pàkkam. Wala moom ci boppam boroom nangu jël tabax bi, ki ko tabaxoon nangoo jël tabax bi ci kaw mu dédommagé ko loo xam ne moom d'accord nañ ci rek, lu néew néew buñ ca d'accordee. Fëkk te mooy dem def ci fi jàmbur. Julli ci nag moom du mën a dagan, ndax julli am nay charte. Charte bu njëkk bi mooy yow sa bopp na nga laab, sa yére laab, béréb bi nga nekk laab, nga jublu penku, na nga suturaal sa awra, li nga sol lépp, li ñu wax lépp na laab it, na lew boole ci. Bu ca loolu jógee, julli ji dootu mën a am. Kon nag jàkka jooja kenn mënu caa julli, kenn mënu caa julli. Wala nga xam ne bopp boroomam ki moom suuf si moo bàyyi ne d'accord, bàyyi naa, nañ ci tabax jàkk, bàyyi naa la, wala jox ma nangam ma bàyyi la ko, boobaa mu dagan, ndax jaay jënd lay doon.
Beneen bi mu ne mi ngi laaj moom ndax alal ju araam dagan nañu aj ca Màkka ak lan? Ak lan mooy ak mu ne ndax aj googee, wax ju am important la nag. Mu ne ndax aj ga nangu nañ ko comme nañu nangoo aje ñel aj ca lu lew la.
Waaw.
Wala déet?
Téere yi dañuy wax ne aj dafay farata ci nit ku nekk. Xam ngeen ne wax naa ne fiq moom jëfi saahir ji rek la àtte. Boo xamee alali jàmbur it nga aji ca, yoon du la ne demal ajaati ajuloo. Waaye nag leer na la ne ameel nga xàq ki nga aje ci alalam, sa aj gi suñu borom du ko nangu. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn dërëm bu lewul bu nekkee ci alal yi kii aj, bu ne labbayka, suñu borom ne ko laa labbayka wala sa'dayka. Kon ci sharia aji na, kenn du ne ko aji woo, defu farata ji. Waaye nag tasawuf moo ñuy xamal ne am na bàkkaar, du kenn du nangu aj ga ba noppi tooñ na.
Waaw. Kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit muy ñaanal koo xam ne du jullit? Mu keneen ki di laaj mu ne
Waaw, boobu laa jeex, ma laaj ma toll ko mu bal. Waaw, ku dul jullit mën nga koo ñaanal mu tuub, mën nga koo ñaanal wér-gu-yaram, mën nga koo ñaanal.
Aj ga nangu nañ ko comme nañu nangoo aji ñel aj ca lu lew la.
Waaw.
Wala déet?
Téere yi dañuy wax ne aj dafay farata ci nit ku nekk. Xam ngeen ne wax naa ne fiq moom jëfi saahir ji rek la àtte. Boo xamee alali jàmbur it nga aji ca, yoon du la ne demal ajaati ajuloo. Waaye nag leer na la ne ameel nga xàq ki nga aje ci alalam, sa aj gi suñu borom du ko nangu, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn dërëm bu lewul bu nekkee ci alali kii aj, bu ne labbayka, suñu borom ne ko laa labbayka wala sa'dayka. Kon ci sharia aji na, kenn du ne ko aji woo, defuloo farata ji. Waaye nag tasawuf moo ñuy xamal ne am na bàkkaar, du kenn du nangu aj ga ba noppi tooñ na.
Waaw, kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit muy ñaanal koo xam ne du jullit? Mu keneen ki di laaj mu ne
Waaw, boobu laaj jeex na, ma laaj ma toll ko mu bari. Waaw, ku dul jullit mën nga koo ñaanal mu tuub, mën nga koo ñaanal wér-gu-yaram, mën nga koo ñaanal wërsëg bu ca dul lor jullit ca wërsëg wa. Waaye nag sañuloo koo ñaanal mucc wala texe. Waaw, déedéet, man sañ nga koo ñaanal mu tuub nag, waaye daganul nga ni ndegam wam li alquran: wa ma kaana istighfaaru Ibrahima li abiihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillaahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwaahun haliim. Ndegam nit moo sañu la ñaanal baayam bu faatu te nekkul ci diine, sañu koo ñaanal, ab yonent sax sañu ko. Kon kenn daganul keneen ñaanal suñu borom jéggal ko, moom moo daganul, wala mu dem àjjana, yooyu daganul nga ñaanal ko.
Kii mu ne lan mooy gis-gisu lislaam ci wuute gi nit ñi di wuute ci weeri koor yi ci réew yi?
Waaw, weeru koor yi, weer yi moom li ma waxoon rek mu ngi demee ni ki rek julli yi. Xam nga ne béréb bu la féete penku fa la julli di njëkk a jote. Weer wi feeñ itam, xam nga ne weer yi moom du jóg ci asamaan si, moom faaw mu ngi fi. Léeg-léeg bu fekkente ne jant bi jot na ko ba muy suux te taqalikoo wu ñu du feeñ, waaye bu ko jant bi rawee tuuti rek ba mu xaw a lëndëm, bu ko jiitoo, xam nga ne moom jant bi daf koo gën a gaaw, dana wër, dana ko ànd ak moom denc ba jotaat ko weneen yoon, maanaam daw 30 yoon wala ñeent kii daw 29, mu jotaat ko. Jotaat boobu nag bu fekkee ne jote na ko fu kawe, jant bi dana ko jiitu ba so mu xaw a lëndëm, weer wi balay suux ñu gis ko. Fekkente nag daf ko jot jot boo xam ne fekk na ñoom ñaar ñi ngi jegee so, ñu soandoo, wala jant bi njëkk koo sooyee tuuti wala weer wi njëkk koo sooyee tuuti, du feeñ. Sharia nag li mu santaane mooy gis ci bët, waaye yenn tegtal la nanguwul. Affaire météorologique yooyu yëpp sharia wala kala yooyu yëpp sharia dàq na ko. Moom daal moom réew yi ko gis rek war nañoo woor, war nañoo wori, war nañoo seen gàmmu, seen tamxarit, seen yëpp mu ngi ci aju. Ku gisul nag gisuloo rek. Loolu moom mënul ñàkk. Gis nga Sénégal, nit ñee ko def problème, ndax nit ñaari dëkk dañ daan dend, ñii gis weeru koor woor, ñii bañ koo gis bañ a woor, kenn du ko def problème. Waaye bi nga xamee ne dugal nañ ci rajo bi ak télévision yi, ñu naan sëriñ sàngam wax na nangam, diw sàngam, bu ko defee féewale nit ñi lañ ci jublu. Tijaan yi jaar fii naan murid yi sëriñ si la ñuy wooral, murid yi jaar fii naan tijaan yi gouvernement bi la ñuy wooral, yooyu yëpp ay féewale la. Waaye dégg nga, ñaari nit dama ne mën nañoo bokk benn kër, kii yoon woorloo ko, kii yoon bañ koo woorloo, ndax ñaari seede ñu maandu la ñu wax. Waaye ki ko gisal bopp moom sañu te bañ a woor. Léegi bu ngeen bokkee kër gi, yow nga teg ci sa bët, war nga woor. Moom mi nga xam ne gisul ñaar ñu ko gis, moom sa yor yoon woorloowu ko. Kooku moom dañoo mel ne ñi jàng sax dañoo mel ne jànguñu dara wala xamatuñu dara, topp di coow rek di lëjal nit ñi, waaye loolu moom du dara.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon am na beneen laaj bu am solo ci ñun ñëpp, boo xam ne ñoom sax dañoo wax ne bëggoon nañ koo def muy temu conférence bi. Loola mooy mu ne dañuy laaj xasaayid yi nga xam ne ñi ngi koy jàng. Mu ne ndax am na ay xasaayid yoo xam ne yi wareefu koo jàng, ak lan mooy payug ñi nga xam ne ñooy jàng xasaayid yooyu. Muy wax mu ne am na ci xasaayid yoo xam ne dañ ne sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba nafaana allahu bi barakaati yi, mu ne mi ngi ko bindoon ci ama sahid naa bi karam. Mu ne ndax xasaayid yooyu dafa yitteel rek ca at mooma mu ko bindee, wala dana doxit ci yeneen at yu dut at moomale? Loolu mooy laaju waa daayira bi nga xam ne moom lañ bëggoon nee na nga teqantal leen ci ba xam am na ci xasaayid yoo xam ne jàng ko dana lore wala du lore.
Xasaayid yi
Ci ay yan maqaama la xasaayid yooyu am, lu mel ne fulku.
Waaw, mu ne xasaayid yëpp lañ mën a jàng. Xasaayid yi nag dafa am yu bari yu ci nekk, ndax am na ci yoo xam ne Sëñ bi bi mu ko bindee bëggul woon mu feeñ, taalibe yee ko feeñal. Am na ci yoo xam ne am na naar bu ko ci doon laaj, li mu ko tontu: wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun, bul toppatoo loo xam ne sa yoon nekku ci, xamuloo ca dara, mënuloo koo xam. Xamal ko ne ko xasida googu sax day bëgguma woon mu génn, taalibe yee ko génn rek. Xasaayid yi ama shahid naa bi karam boobu nga wax, Sëñ Tuubaa ci boppam dafa bind ne la mu bindoon bi mu demagul ci géej gi lépp, dégg ngeen ko ay yoon, waxtaan nañ ko ba tàyyi, suñu borom nangu ko. Wax naa leen ñàkk a nangu ci ku demee ne Sëñ Tuubaa ni muy demee. Yi nga xam ne nag moom la bind bi mu jógee ci géej gi ba ca ama shahid naa bi karam, mu ne wax na ne ñoddi ak jañ la, suñu borom nangu na ko, ngërëmal Yàllaa ci nekk. Yi nga xam ne moom la bindaat gannaaw gi ba bi mu fi jóge moom mooy lépp, lépp la ci nit man. Ndax wax na, am na fu mu ñaane ne defal sama xasida yi mu féete kaw sëriñu tërbiya ak sëriñu tarqiya. Waaye nag am na lu xew, am na ci xasaayid yoo xam ne ngir nga jëriñu sa dëgg te bañ caa loru, dana am ay charte, dana laaj laab ak teewlu ak ndigal. Am na ci xasaayid yoo xam ne ki koy jàng war na cee am ndigal. Am na teggin yu mu laaj, ndax Sëñ Tuubaa nee na lépp lu nit jëm te àndul ci teggin du ca jëriñu te du ca jële texe. Ñu ngi gis ngeen ko ci bopp Nahju Qadaa il Xaaj. Gannaaw nag dafa ci am xasaayid yoo xam ne màgg na màgg goo xam ne laaj na teggin yu wóor ak xam na nga koy defee. Bind na xasaayid yi nga xam ne moom tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak salaatu ala nabi ngoog moom ngir ñëpp ku nekk la, murid bu nekk ak nit ku baax ku nekk ak jullit bu nekk. Am na ci xasaayid yoo xam ne am na wet gu njëriñam gën a gaawe. Dañ koy faral di wax, xasaayid yi nga xam ne salaatu ala nabi la àndal day tërbiya di tarqiya. Xasaayid ya nag yoo ci xam ne yii dafa mel ne que jazbul qulub, day xëcc xolu nit ki jëmee ci Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Jërëjëf kàkka. Yi nga ci xam ne lu mel ne muwaahibu la, day xëcc xolu nit di ko jëmee ci Yàlla ak di ko bëggloo Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Yu ci mel ne waqaani xafisun qaahirun jàllamaani wala yasmuka mina naasi, boobu musluwaay la. Bu ci mel ne Rahmaan rahim boobu, boo amee aajo ju la itteel di ko faral di jàng suñu borom. Dafa bari daal xasida bu nekk, waaye yépp am njëriñ. Bu ci nekk yim bind gannaaw ama shahidna bi karam yépp ñoddi ak jëñ la, lépp la ci taalibe bi mën. Bu ci mel ne nag fukk ak Jaalibatul Maraaxib moom am na secret yu diis yoo xam ne nit ki bu koy jàng, bu ci amee mënee am ndigal moo gën, te di ko jàng ko laab ak yéene ak jox ko teggin yi ci war, bañ ko ëppal lool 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 lool. Ndax turu Yàlla la, turu Yàlla wu mag la, bismillahi la te turu Yàlla la mu bari na ñi muy lor, ñi muy lor a ëpp ñi muy jëriñ. Ngir turu Yàlla day xacc xolu nit ki di ko leeral. Nit ki bu rooxam setee ba leer, lépp lu mu romb mu mel ne seet rek, sa suwar, sa suura, maanaam sa image daf cay reflété. Iblis day dal di war di naaw, day dal di naaw di ko wër. Bu naawee di ko wër, dana dugal ay jax-jaxal ci nit ki, dana dem ba sikki sàkka ci Yàlla. Tur Yàlla dana tax nit génn ci lislaam sax. Dégg ngeen mbiru Abu Ma'shar al-Falaki ak niñ koy waxe. Moo tax sikkar tur Yàlla ñu di ci laaj ay charte. Ki la ko jox na la ko war a jox, fam la yemale yem fa, lim bi mu la jox yem ca, bu ko booleeg leneen boo bëggee àgg ci Yàlla. Fekkee nag nit koo xam ne tuyaaba la bëgg rek, moom day wut tuyaaba. Al iznul am moom bépp tur Yàlla digal nañ ko ku nekk. Ne Alquran ni mu ko waxe: fadkuruni azkurkum washkuru li wala takfuruni fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina. Zikr ak fikru ñëpp lañ ko digal. Murid bu koy jàng na teewlu rek, ànd ak yar ak teggin, du ko jàng bu baax. Jàng ci kaw ak jàng ci suuf am na wuute boo xam ne am na lu ci sëñ bi wax ci Masalikul Jinaan. Waaye tur Yàlla boo ko dee sikkar te bëgg mu dugg la dëgg, na sa baat gënee jëmee kaw moo gën.
Ulama yi nee ñu ki nga xam ne dana mucc ci njistal ba bu dee sikkar ca kaw it du ci njistal, sikkar ca kaw moo gën, ndax keneen dégg ko roy ko mu am tuyaabaam ak tuyaabay kooka. Bu fekkee ne wóoluwul ne mën na mucc ci njistal, mu sikkar ci suuf. Loolu mooy seen wuute, waaye wuute wuñ ne ki nga xam ne moom du njistal moom mu sikkar ci kaw moo gën, ñeneen roy ko ba noppi ak cëram yi koy dégg yépp itam day am. Wa yaxudul kullu min al xawaasi qistan lahu min zikri rabbi naas, ni ko Sëñ Tuubaa waxee. Dafa wax ne julusu abdin fi makaanin tahiri mustaqbilal qiblati za tarabbu'i. Mu ne teggi ni turu Yàlla mooy na jaam bi toog ci bërëb bu sell bu laab, mu feranklaayu wala mu toogee ni kuy julli di toogee, jublu penku, jublu penku feranklaayu, wala mu def ni kiy julli aw mu tawarrikan kaman saa, mu def tawarruk mooy ñi nga xam ne kuy julli noonu lay toogee buy taaya. Wàllam woo xam ne daf caa war a sonn ngir am ko, te nit ci àdduna du am lenn loo xam ne coono jiituwu ko, te li gën ci àdduna wuuteeg sa bànneex moo koy maye. Jullit bi day xam xel ne ànd ak bànneexam moo koy xañ lépp lu mu ñàkk, te xeex ak bakkanam moo koy may lépp lu mu am. Mu xam ne waññi boo gis ci benn lay tàmbalee. Nit ki mënula tëb gën ñépp wala mu tëb àgg fu kenn àggul, waaye day tàmbalee li tuuti li mu mën te du ko bàyyi. Ab diir li ko jafe woon dana ko yomb. Doomu aadama suñu borom bind na ko bind boo xam ne li ñuy tudde ak tàggatu, wet gu mu jublu rek mën na caa tàggat boppam ba àgg ci foo xam ne dañuy defe ne dug neen te fekk góorgóorlu rek la. Yoon wi murit bi war a jaar nag, sëñ bi xàll na ko, lépp lu mu fi war a xamle xamle na ko ci bind, ci wax ak ci jëfam soog fiy jóge. Lu ci manqué ci nun ñii la, ci taalibe yi la, waaye du ci moom. Bi ñu waxee nag démb ci mbiri àdduna, li fi nekk ak li ñu fi fekk, li ñuy teg suñu bët di ko gis, di ko làmb, di ko daj, wala mu di nu xeeñ, wala nu di ko yëg, lépp ci la sharia aju, te lépp daf ko aj ci góor-góorlu doomu aadama. Àdduna ji bala nga koo am dëgg da nga wuuteeg sa bakkan, muñ coono, góorgóorlu, rawatina àllaaxira. Kon nag doy na leen rek misaal, sëñ Murtada mii sëñ Tuubaa ko jur, mu xam li mu war a xam lépp, mën a toog këram di jaamu Yàlla, defu ko, yërëm leen, di dugg ci avion yi, di dem ci réew mu nekk ngir di leen xettali, woo leen ngeen daje ci Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa, di beesal seeni xol ngeen di ko gis, muy toggoo coono yu mag ngir Yàlla ak yonent bi ak yéen. Kon wan na leen yoon wi weneen yoon, weneen yoonu waniin. Démb laaj yi am na ci laaj boo xam ne ndax léeg-léeg danaa dem ba xuus ci wax ba fàtte woon sax lu doonoon laaj bi. Am na ko fi laajoon diggante alfarq bayna al ubudiyatu, maanaam ilmu ubudiyati wa ilmu rububiya. Benn xaaj bi laa tontu woon, fàtte bi ci des, fàtte saa jëm bi may génn ci saal bi la ci sama xel soog a dem. Misaaloon nañu ilmul ubudiyati ci ni jaam bi war a def ba boroomam di ko xeeñ, mu wéy ca bay daj boroomam, wéy ca bay gis boroomam ci bëti xolam. Xam nga ne suñu borom moom bët yi du ko gis, ndax Alquran nee na laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar wa huwa latiful xabiir. Waaye nag nit dana ko gis ci bëti xol, gis boo xam ne day moo raw gisu bët. Ci ilmul ubudiyati boobu Nga xam ne ci la nit ki jaar di wéy di wéy ba àgg foofu. Ilmu rububiyati di beneen xam-xam bu sës ak moom te am tuuti lu ñu woote. Ilmul ubudiyati tàmbalikaay la, ilmu rububiyati mooy àggukaay. Bu la neexee nga ne ilmul ubudiyati mooy baatinu sharia, baatinu xaqiqa mooy ilmul rububiya. Bu la neexee nga ne xam-xamu yonent Yàlla Muusa mooy ilmu rububiyati, xam ilmul ubudiyati mooy xam-xamu Sayyiduna Xadir. Xam ngeen ne Sayyiduna Xadir suñu Borom joxoon na ko xam-xam boo xam ne joxu ko woon boobu Muusa alayhi salaatu wasalaam, ba tax Muusa dox xam la muy defal, xam kii mën a jëriñ, xam kii mën a lor, ku mu gis xam sa démb, xam sa tey, xam sa ëllëg. Xam-xam boobu Xadir xamoon te Muusa xamu ko, Muusa dafa xam beneen xam-xam bu gën boobu, moo di Xadir xam-xamu zahir, xam-xamu adduna la xam ci baatin. Muusa xam xam-xamu sunu Borom. Bu ne ilmu rububiyati ak ilmul ubudiyati fi mu wutee. Ilmu rububiyati mooy xam sunu Borom fi asmaihi wa sifaatihi, xam secret yi turi suñu Borom yi, xam secret yi melo yi mu melo, xam secret yi jëf yi muy jëf ci jaam ñi. Loolu mooy ilmu rububiyati. Ilmul ubudiyati ci ngay jaar ba àgg ba jeexal ko, soog a dugg ci ilmu rububiyati. Ndax Seydina Xadir wàllu la woon, yonent Yàlla Muusa di yonent. Bu wàllu yu xamee lu yonent xamul it, yonent bee ko gën a xam la gën a jëriñ moom mooy xam suñu Borom. Ki xam mbindeef yi ak xam seeni secret ak ki xam suñu Borom, xam secret yi turam yi ak meloom yi ak jëfam yi, moo féete ko ëpp daraja. Ilmu rububiyati mooy loolu le. Ma ne woon kon bu la neexee nga misaali ko Muusa ak Xadir, bu la neexee nga misaali ko sharia ak xaqiqa, bari na ay misaal lool. Asmaullahi, turi suñu Borom yi, tur bu ci nekk dafa am secret boo xam ne am na ci jaam yi, jaam boo xam ne ca loola lay jëfanteeg moom, ci tur, secret tur yooyu lay jëfanteeg moom. Ni nga xam ne dafa am ci jaam yi ku mën a tudd Abdurahman fa Yàlla, kii tudd Abdurahim fa Yàlla, kii tudd Abdul Aziz fa Yàlla, kii tudd Abdul Hamid fa Yàlla, kii tudd Abdul Razaq, kii tudd Abdul Jabbar. Jaam boo ci xam ne de secret ba mu la bindee dafa aju ciw tur, tur woowa jikkoom ngay amee, aw meloom ngay amee. Nit ki nga xam ne dañ ko bind ci seeboo mu tudd Mamadou, seeboo mu tudd Moussa, waaye Abdul Razaq la tudd fa Yàlla, suñu Borom daf koy wërsëgal ba di ko wërsëgal ci lu dul sabab. Ki nga xam ne dafa tudd Abdul Aziz, suñu Borom daf koy teral di ko jox kàttan, donte jullit la, donte yéefar la, donte melo wu mën a meloo ak tur wu mu tudd fi nit ñi du ci dara, tur wa mu boo ko xam ne secret bi ci tur Yàlla yi fa la taxaw, loola mooy li konte. Nga gis nit koo xam ne du sabablu, Yàlla di ko xéewal. Nga gis nit kuy sabablu di sonn, di sonn, di sonn te amam du toll noonu. Nga gis nit ku farlu, farlu, farlu ci jaamu Yàlla. Nga gis nit ku ko gën a néew farlu ba noppi gën koo jege boroomam, gën ko koo xam. Nga xam ne kon coobareel suñu Borom ak jëflante bi muy jëflante ak jaam ñi, xam-xam boobu moo di ilmu rububiyyati, dafay xóot xóot goo xam ne gannaaw laaj yi bari na, du nu mën a dugg ci détail yépp, mën koo misaal ba mu jeex. Wante kon ilmul ubudiyati mooy ni nga ko waxee woon démb, ilmu rububiyati moo féete fii. Kooku mooy laaj bi nga xam ne moo desoon démb. Laaj bi jëkk tey mooy suñu Borom nee ñu yonent si Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu day faral di woo suñu Borom ci xasaayid yi yaa rabbana, di ko faral di wax ba muy juróom. Am na ci mag ñi ñoo xam ne nee ñu fépp foo fekk sëriñ bi takkaraar fa yaa rabbana, yaa rabbana ba ak julli juróom li ci jublu. Maanaam sekkarab julli bu ci nekk ci nit nga xam ne sellal na, àggal na jihaadu nafsi, di teewlu teewlu ga ca war waxtu wu ci nekk ak na muy jeexitale ci xolam ak la muy def ci moom, loola la Sëñ Tuubaa def ci yaa rabbana bu ci nekk ci juróomi yaa rabbana yi mu ànd ak juróomi julli yi nga xam ne benn bu ci nekk dafa ci ñaan suñu Borom defal ko secret boo xam ne nit ki mënu koo amee lu dul ci julli tisbaar, bii mënu koo amee lu dul ci julli takkusaan, bii mënu koo amee. Ndax xam ngeen ne Nit ki nga xam ne dafa xóot ci tafakkur ak tazakkur, maanaam sikkar turu Yàlla ak toog di fàttaliku tëraayu bàmmeel ak boroomam ak li ci kanamam, bu kàbbaree di julli, ndax tàmm gi mu tàmm xalaat ci yooyu, bu kàbbaree di julli xelam dootu mën a dem ci àdduna mukk, ndax tàmm gi mu tàmm wéet di xalaat suñu boroom, di xalaat bàmmeel, di xalaat sukuraat, waxtu wu kàbbaree xelam dootu dem ci daray àdduna, ndax tàmm na ko, tàggatu na ci ba miin ko, xelam day dem ci secret yooyu. Bu ko defee léeg-léeg dana dem ba secret yooyu muy xam, muy ci xelam daf ciy teg bëtam di ko gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli tàkkusaan ci Madinatul Munawwara kàbbar na janloog àjjana, moo tax mu ne uridat alayya al jannatu fi ardi hadha al xaa'it. Dem na ba jéggi benn jéego, tàllal loxoom bëgg a watt ca meññet ma, nee na benn doom rek bu ma ko ci wattoon waa Madina gépp daañu ci màndi doyal ba. Kon xam ngeen ne lépp lu suñu borom sant jaam ñi ci jaamu Yàlla am na secret bu ca nekk boo xam ne ñi nga xam ne ñoo àgg ci al maarifatu billahi, te mooy ilmu rububiyati boobu, suñu borom daf leen koy wan di leen ko wuññil, te nag nëbbu ko kenn, xañu ko kenn, nit kee koy xañ boppam, moo koy may boppam ci góorgóorloom. Ni ma waxee woon léegi ci tàmbali bi ne bari na yoo xam ne nit a koy xañ boppam ak yoo xam ne nit a koy may boppam. Nit ki wuuteeg bakkanam ak góorgóorlu moo koy may gannaaw Yàlla mu am. Ñaari nit ñi bu ñu bokkee sëriñ, bokk fu ñu juddoo, maase, bokk lépp, ki gën koo góorgóorlu dal koy gën, ndax wa kaana al afdal al mutafaddilu, kii gën a kii fexee gën di jéem a gën ay moroom moo leen di gën ba faw. Te gën aw yoon la am, moo di tàmbalee ci li nga mën, nga xam ne lii mën nga ko di ko yokk tuuti tuuti, noo ci gën a yàgg gën ko mu gën a woyof fi yow, nga di ko yokk ba ba ngay àgg ci dëgg dëgg baax. Waaye mënuloo tëb tëb, ni nga xamee ne mënuloo tëb tëb jéggi benn jéego àgg ci dëkk bu sori, naka noonu da ngay dox ndànk di jéggi ay jéego, noonu ngay demee it ci Yàlla, noonu ngay baaxe, noonu ngay tàggoog seytaane, noonu ngay muccee, noonu ngay amee it may Yàlla, noonu nga koy xamee. Jërëjëf. Yi lu mu ci tegaat.
Beneen laaj bi mu ne dégg nañ ñu ne nit Yàlla yi ñi ngi ñëw ci àddina ñaari yoon, ñetti yoon. Mu ne dégg na ñuy wax ne maa ngi ci wolof, ñoo ngi seede naa ne dégg naa ñuy wax ne am na ku ñëw àdduna ay yoon te ak si ci doom ci nit ku ñuul.
Loolu lu ñuy war a déglu loolu lan tax dafa am lu dend ak moom te du dëgg, am lu niroog moom te du dëgg, te am ay nit ñu sa nekk. Li ñuy wax ci arab tanaasuxul arwaax, wala li ñu mën a tuddee ci tubaab la doctrine de la métempsycose, nga xam ne niroo naag xalaat bi yenn ci sunu mbokki séeréer yi di am, gëm ne nit ki day juddu, bu deexee ruu gi day fekk keneen kuy judduwaat mu dugg ca ruu googee. Ni ko séeréer si gëme ñoom dafa gën a lëkkoo jëmm ji ba nga xam ne nee ñu bu ñëwee nga sàkkal ko benn màndarga, koo xam ne kii ay doom day faral di faatu, mu am doom benn mu dagg ci baaraam bi tuuti wala mu gaañ ko, sàkkal ko màndarga léget boo xam ne du raaf, day feeñ. Bu judduwaatee day indi léget booba waaye dootu dee. Ñoom noonu lañ ko gëmee. Doctrine métempsycose ci tanaasuxul arwaax mooy tanaasuxul arwaax moom ni mu demee, dañu ne nit ki bu juddoo ruu gi jaxasoog yaram wi yenu ko, muy dund benn mu nekk ci yoonu jub wala mu nekk ci yoonu dëng, ak nu mu mën a nekkee, waxtu woo xam ne dund na ci àdduna ba am expérience, xam lu bari, mu dee, ruu gi beneen bakkan di juddu, ruu gi dem dugg ca booba, waaye jaar gi mu jaaroon ci àdduna dana xam yoo xam ne ku njëkk ka ca la ko xamee woon, bi mu duggee ci kii ànd ak xam-xam boobu, nga xam ne kon ruu gi mën na ñëw nangam yoon, te waxtu wu ñëwee gën a xam, di gën a xam, ba bu muy àgg nekk ci wàllu yi, ba muy àgg ci nekk yonent. Ñoom dañoo gëm ne kon ruu gi day ñëw ci jëmm ji, jëmm ji di jaamu, muy gën a sell, di gën a sell ba am sellaayu jullit dëgg bu gëm, bu dellu siwaatee am sellaayu waliyu, dellu siwaat am sellaayu yonent, ba muy jeex mu dem nag àjjana. Bu ko defee ruu gi nag set set bu ko mën a may mu mën a xéewlu, mën a bànneexu ci leeri suñu borom, mooy àjjana. Ruu yi nga xam ne it dañuy dugg ci jëmm, jëmm ji sàggan, ruu gi di gën a tilim, di gën a lëndëm, di gën a ñuul, di gën a ñaaw. Waxtu woo xamee ne borom dee na, ruu gi di dellu siwaat, day fekk tàmm na ñaaw ñaaw yooyu ak bàkkaar yu bon yi ak topp bànneex bi, day dem ci beneen jëmm bu gën a yées.
Di ko def ba muy àgg ci ruuxu bàyyi, ba muy àgg ci ruuxu seytaane, nekk seytaane. Doctrine métampsychose loolu la ñu xalaat. Nii nga xam nag noonu la awliya yi wax ñoom, beneen niveau la, beneen domaine la, geneen anam la. Bu seetee alfutuhatul makkiya, daan gis ne Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi wax na ni maa ngi woon benn bis ci Kaaba gi, benn waay nekk sama gannaaw dëgg ci sama armal, ma dabaatal ko, geesu ko, xool ko, xam ne kii bokkul ci way dund ñi, aji dee la woon. Ma ne ko, dama ne yow nitu fan nga? Bala ma laa laaj nitu lan nga, kañ nga jóge woon àdduna? Mu ne man 3000 at ba ma jóge àdduna ak léegi mat na ko. Ñu gis ne roox yi dëgg mën nañuy dellu si ci àdduna geneenu dellu si. Xam ngeen ne am na ruux yoo xam ne néew yi dañuy jaamu Yàlla ci seen bàmmeel. Xam ngeen ne ruuxu jullit wala mbindeef mu mu doon moom dana di boy ci suuf si, di seeti ay waa këram, di seet ay doomam, di xam lu fa xew, ndax miraas nañ ko, ndax fay nañu ay borom yooyu. Waaye bu amee 40 guddi dootu mën a jóge ci bàmmeel bi. Kooku bu ngeen seetee Silkul Jawaahir, da ngay gis ne si Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu bind na ko. Loolu moo tax ñeen nag ñi di ñaan ñaanu 40 guddi, ndax jullit aji dee ji bu dee ba am 3 fan, ñetteelu fan bi.